Frère bi tamit mën na de.
Di muy riiñee digg li, xanaa gis nga lool. Waaye wes doo dina waa jooy man dama naan kii ndax mën na lii.
Doy na waar de, man damaa tiit sax. Tànk xale bu jigéen bi la jàpp yow, xoolal, yëkkate ko ca kaw.
Di ko riita bale.
Billaay, tànk ya ma ngay laal bopp lal ba, da koo yëkkati ba affaire ya ba taatu xale bu jigéen bi jóg, pour te dire, tànk yaa nga ca kaw fii. Mu tëdd ci kawam yow di ko ay.
Ziyaar naa la yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.
Wuy sama nday.
Yaa mu ne. Ma ñëw si kaa bi wala?
Xaaral, xaaral ma seetaan ko li bañ di gaawantu yow tam, lii kaala ndànk.
D'accord.
Laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah.
Wépp law.
Nga la jommee noonu laa jommee.
Le pare naa, ñëwal.
Yow daal may besti maa tëdd ba guddi. Ku jigéen kooku sama jabaru mag la. Mais sama jabaru mag bi nekk fii. Europe la nekk. Jabaram fii la nekk di sëy si biir kër gi.
Sa mag bi moo fi nekkul daal.
Waa, jabaram bee jabaram si biir kër gi la nekk. Léegi ñun daal ma tëdd ba guddi, sama copain bi indil barrière. Ne ma wàccal nga ñëw jël si ka, ba wàcc ba ñëw jël si ka. Léegi ba ma ko ñëwee jël si ba récupéré, ma romb buntam, dégg ay yuuxu. Te jëkkëram nekk fii nag, te mook sama rakk bu góor bi ñoo nekk si biir néeg bi di ko neexal.
Waaw.
Mook sama rakk bu góor moom bokkuñu ndey ak baay, mais ay mbokk leen, dafa ñëw si biir kër gi.
Waaw.
Ma wàññeeku waat ba mel ne dama sentir ay yuuxu. Ma dem teg reer bi si mi samay daalu, wàññeeku waat, ndax di tëjuñu bu ñoom ñaara nekk foofu di ko neexal si biir néeg bi, di ko nëbb ba mu mokk.
Waaw.
Ma daal ma ñëw fi ba te ba ma ñëwee di filmer.
Dëgg la de, daf koo filmé. Kii mooy woyu.
Ñoom ñi ngi sentir ne am na ku fi taxaw, mais maa ngi tëdd si suuf fauteuil bi.
Dëgg la de.
Yëkkati sama téléphone di filmer. Waaye bés bi waruma ko wax suñu waa kër.
Da lay da filmé de, billaay da lay da filmé.
Xoolal, keroog démb dama ko romb. Xam nga affaire yi barki démb la am. Ba romb ka, maag moom dañoo xuloo, duñu wax. Ba romb ka.
Yaa ku jigéen.
Waaw, ba romb ka. Mu ndax dama xëy, mu ne ma ñëwal taal añ. Ma ne ko damay génn. Mu ne ma waa nekk si biir kër gi doo taal. Ma ne ko waa yow li ma filmé moom su ma ko génnee kër gi dina tas de, wax ma la ak sëy du tas sax, waaye kër gi nga ñuy abal yow. Te nga maa bañ a bàyyi ma wax. Mu ne ma lan ngay wax rek, ma wan ko kii bi, vidéo bi. Muy jooy di ma raabal. Instant yi bàyyi ruwaa si kanamam.
Ren, ren.
Damay génn reer.
Ren, ren nga door waa, ren nga jigéen nga waa.
Xoolal, damay génn rek, tibbal ma reer, mu tibbal ma reer. Instant yi maay bes, sama xel bi danaa ma wat sama mag yi, sama xel bi danaa léegi naka da waxee kii xëy rek dajale ay bagages am génn kër gi.
Waaye sa frère boobu, sa frère bi, beau frère am bi am na lële jabar.
Am na jabar kay, jabaram si biir kër gi la nekk.
Way yéen kon seen kër xumb na de.
Te jabar ji dafa demoon xew Dakar. Jabar ji fa la demoon xew. Te jëkkër ji
Da leen a filmé de. Waaye sa frère bi tamit mën na de.
Di muy riiñee digg li, xanaa gis nga lool. Waaye wes doo dina waa jooy man dama naan kii ndax mën na lii.
Doy na waar de, man damaa tiit sax. Tànk xale bu jigéen bi la jàpp yow, xoolal, yëkkate ko ca kaw.
Di ko riita bale.
Billaay, tànk ya ma ngay laal bopp lal ba, da koo yëkkati ba affaire ya ba taatu xale bu jigéen bi jóg, pour te dire, tànk yaa nga ca kaw fii. Mu tëdd ci kawam yow di ko ay.
Xale bu jigéen bi, ah, soo ko gisee jéeg la bee dafa jéeg rafet ba bëgg a dee.
Jekk na moom, wax dëgg Yàlla.
Di jaay Grand dame. Di jaay Grand dame.
Jekk na.
Ndekete ñoom daal, xam nga man bàyyi rabu kër gi baa ngi dee tëdd. Ndekete ñoom daal su ñu tëddee ba suuf sedd rek dañuy rokkasante lu neex si biir kër gi.
Sa frère
Lii moo tax suñu kër gi di dellu gannaaw.
Sa frère xanaa daf fee gëj.
Sama frère gëju fi de, ba mu jibee yàggul kay, moom kese bëgg góor rek. Waaye sama frère bi ba mu ñëwee ñëwoon na vacances. Après mu delluwaat.
Est-ce que rakk ji kiiwul, gënul mën mag ji? Rakk ji, ah, ndiggam déggal na ko de. Ma ne ko ah, damay apprécier rek.
Ba de damaa filmé ba si yàgg jékki-jékki di siicu.
Xale bu góor bi moom moom ndiggam de, ma ne ko kenn moomul ndiggam, wax dëgg Yàlla moo ko moom de.
Ah. Waaye sama xel bi mi ngi naa ma lii su continuer leneen bi di si judd. Sama xel bi naa ma teema kaa wax sama mag ji, waaye ma wax ko fii ñu ne ma yaa tas kër gi dama nga sëy.
Non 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 Comme xam nga ko nii, ma chérie, ñoom ñaar dinañu arrêté. Wan ko aussi, wan ko sa frère bi, wan ko, wax ko ne xam nga kii bi, te bu ñu arrêté wul di nga leen filmé waat, te bii paa ñaari preuve nga yor, yóndee ko sa mag ji.
Ah, doy na waar de.
Kii leen ñoom ñaar ñu arrêté balaa ëmb di fi am doomu doom joo xam ne sa propre frère. Waaye jigéen ñi tamit ñeme ngeen di salte de, tëdd ak rakk, tëdd ak mag.
Waaye bàyyi Bes bi, bàyyi bes bi, kaa bi du loolu de.
Luy kaa bi?
Xale bu jigéen bi ba sama mag bi di dem.
Waaw.
Dama doon dégg si kër gi, xam nga man du ma toog, damay dox rek. Dama dégg ñu doon wax ne dafa jëkkër ji ba muy dem daf ko bàyyil dara, dafa war na lool, waaye amagu moom suñu mas leer.
Daa ëmb.
Ah, loolu laa dégg de. Damaa dégg sama yaay di ko wax. Sama yaay woo jànq bi ne ka dama bëgg liggéey kër togg bi, xam ne boobu war a togg, ndax sama papa du nangu di lekk togg jànq beeg yooyu, ndax dafay saf. Léegi mu ne ka dama bëgg ngay togg, ndax kii dafa nekk jigéen te instant yi togg beeg yooyu dafay metti si moom. Dama bëggoon ngay togg di wàññi sa loxo. Mais wóor gu ma kan dafa ëmb wala.
Ma chérie.
Aha.
Ma chérie, xam nga yaa ngi gën a feeñal kii nii parce que live bi bëri na nit.
Ah, sama noonu la de.
Ba ah fi mu ne nii kay yow yaay noonam.
Keroog dafa dem ne sama yaay Dafa dem ne sama yaay dama génn kër gi, su ma amee far naa ñëw bu may ma ko ba sama yaay ma dem jëm sama yaay dama soo su nekkee am nga far na nga ko woo bu ñëw takk si la.
Kii sa vidéo boobu Ma chérie, en tout cas surveiller leen ba bu ñu defaat lii, te wax ko sa mag bi, wanal sa beneen frère bi que ne yëg nga li xew, ma chérie.
Wala nga génn kër. Boobu xam ne yëg naa ko, ndax xale bu jigéen bi wax na ka ne que kii daf du joon filmé.
Kon yow da nga defee ne sa frère bi moom moo ëmbal sa belle-sœur.
Beneen Lii du bees si ñoom, lii du bees de, yàgg na si ñoom de. Yàgg nañ def lii de nag.
Luy loolu? Yàgg nañ ñamante.
Ñoom ñaar. Du benn yoon, du ñaar yoon, yàgg nañ ñamante de, ndax xale bu jigéen bi dama ba ma ko woowee wat ko vidéo bi, dama yéeg ak moom ba si kaw, xam nga moom doo nga fa nekk. Ma woo ko guddi, dem ba ñëw woo ko ne ko diw mu ne ma naan.
Yéen ñii di ma naan Récap, c'est quoi le projet? Xam nga da ngeen a wuyu yéen.
Ma ne ko diw Ma ne ko diw bu dema naan, ma ne ko yow sama mag dana takk indi la si biir kër gi da gaa maag yow neexoowuñu, waaye li ngay def ak sama rakk bi, sama mag bi neexu ma.
Ma chérie, ma chérie, doy na, wàcc acca, sa kaa jeex na ci suuf.
Ah, bàyyi besi, bàyyi besi.
Waaw.
Su ma kiiwee damay teg lépp si kaa man bëgguma sëy si kër gi laa bëgg a nekk di traité kaa yëpp, waaye moom dama kaa bëgg a xañ toujours, damay jaxase ak sama yaay.
Kole, ñaataan nga am?
Man am naa 22 ans, waaye man bàyyi su rabu kër, bëgguma sëy ndax xaju ma fenn.
Waaw, wax dëgg Yàlla, yow kay.
Mën naa fen, mën naa duur, mën naa yëndu, fu ma dem dañ may indiwaat balaa jàkkee daa suturaa sama bopp rek toog si kër gi, suñu kër rek laa xaj.
Wax dëgg Yàlla, xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk.
Wallaahi suñu kër rek laa xaj, xaju ma feneen, damay xëy dox ba ngoon jot ba ñëw te du xool kaa yi si kër gi yëpp. Noonu laa mënee dox, waaye si kaa yi bizarre rek laay tombee parce que Yàlla bu woon
Ba pare yow it ko wow bët nga, yow nan nga mën a filmer ñii yow it ba kii pour rek wan ma ne kaa bi dëgg la, mu taxaw di ko filmer tranquille, téye téléphone am di filmer.
Damaa filmé bay siicu nga tay des nga xam ne sonn naa, waaye damaa bañ a sëy war kay.
Sa digganteeg Yàlla doo mballu ci vidéo jàmbur bi yow.
Ah, Yàlla lii rek, Yàlla bu waa ji daa mën dama koy day ay ba si yàgg ba si xool ko dëkk dëkk te yow nit ku yor nga mën nga de. Dama koy xool, xam naa ne kii lim may xoolee, waaye ah, yaakaar ma woon mën na lii.
Waaye sa frère ngay waxal di, sa frère ngay waxal de.
Ah, man kat damaa job bi soo ko gisee muy xëpp xëppal di mel ne ku war na jëkkëru jàmbur rek, te moom dafay riij lu neex si lal wàcce ba wàcce ba.
Yow kay wàcc. Ñii ñooy traité katukaay yi genre yii nii, wóor na Yàlla, xolal dangay dem ba liggéey ko pour mu génn kër gi, ndax lu xew ñoo koy njëkk a yëg, ñooy topp di lijjanti di loqati genre yii nii. Kër gu ñu nekk, kër gi kenn du am jàmm. Fu ñu dem nag ñu andilaat leen seen yaay, fu ñu dugg ñu andilaat leen seen yaay, xajuñu fenn, mënuñu sëy fenn, je te promets kii.
Un beau-frère dama ko nopp ba dof. En fait, dama marié wu pendant 3 ans.
Mais mariage bi nag, mariage arrangé la, si tu vois, parce que sama benn tante ma nekkaloon, belle-sœur am moo décédé woon. Après si la ma famille bi def le tout pour may ma jëkkëram. Léegi bi ñu nekkee, nekkutoon par amour commencement bi, ba tey jii sax nekkul par amour. Mais bés daal, li gën a pire si cas bi mooy que ne man sama beau-frère dama ko nopp ba dof. Moo ko gisee duma amati jàmm, tellement que mariage bi en fait, lu Yàlla xam doy na, mooy noonu, nekkuñu par amour. En fait amoon naa si benn doom, mais xale bi dafa mujjee dellu.
Massa.
Ba léegi ni ma yow nii, nabu ma sama jëkkër ba ni ma waxee ak yow nii. Léegi ma doon laajte conseil, loolu la solution bi fu mu toll nii, parce que fu mu toll nii dama bëgg génn ci sëy bi, te sama beau-frère moom fu mu toll nii dama ko.
Sa beau-frère bi danga koo nopp?
Allo?
Moom dalaa nopp wala c'est benn sens rek la mooy ci sa bos?
Allo?
Ma chérie, yaa may dégg?
Maa lay dégg waa.
Dindil haut-parleur bi nga def.
Non, defuma haut-parleur.
Kon loolu sama voix bi may dégg muy répété wu, man maa ko inventé. Ma chérie, ba génnal ci li nga ne. Dama ne sa beau-frère bi moom day ressentir la même chose ci yow ou pas?
Ah, en fait bu ñëwee sama néeg lay toog, day waxtaan ak man. Bu ñëwee, bu ma gisee sama triste, daf may laaj ndax tout va bien et tout.
Merci Kabi, moom ci cœur. Ma chérie.
Man.
Sa beau-frère nga nopp, sa magu jëkkër, xawma sa rakku jëkkër.
Sama magu jëkkër la.
Yow moom dafa marié?
Way, marié na kay.
Lan lay def sa néeg?
Non, bu ñëwee sama néeg lay toog. Xam nga kër gi moom kër gu xaw a mag la, mooy noonu, mais moom dafa réservé wu tant que bu ñëwee day préféré daal toog sama néeg et tout.
An sa jëkkër?
Fa lay seetaanee ay match. Sama jëkkër moo ngi fi. Sama jëkkër amul sama temps, moom bu wàccee dem na. Bu ñëwee moom si téléphone am. Sama jëkkër daal, boo bëggee dégg dëgg, bu su waxee ak man xam ne daf ma soxla.
Ok, yow loo sentir ne moom am na cofeel ci yow ou pas?
Non, man mënuma comprendre que ne am na cofeel ci man ou pas, parce que xool yi des fois daf may xool xool yoo xam ne des fois sama jëkkër moom amuma ci moom benn sentiment.
Waaw, boo amul sa sentiment jëkkër, est-ce que doo tas gënul?
Waaye parce que man boo seetloo instant yi, loolu moo gën a nekk sama xel que loo gis fu mu jamono yum toll nii. Mais parents yi, pour nga tas parents yi, yaa ma gën a xam parents yi.
C'est mieux. Yéen ñi foog ne lii perruque la, man dama sonn. Perruque dina mel nii. Yéen tamit nag, perruque dina mel nii. Arrêté leen ba pare. Ñi may envoyé message ci suuf di ma laaj foo jëndee sa perruque bi, sarax leen ma. Teguma perruque, teguma perruque. Lii sama karaw la, sama karaw la, du perruque. Ah mais arrêté leen naan bi nga tegoon bu marron bi rafet na, mais bu noir bi moo dàq. Sama karaw gi laa mar tentoon marron, ma jékki-jékki tentaat ko noir. Man maay tent sama karaw gi parce que voilà, teinte bu ma neex rek ma sàjj ko ci. Rokhaya, merci beaucoup pour le cadeau, mon petit cœur. Lii du bàyyi leen ma. Merci beaucoup, ma chérie. Bu fekkee sa jëkkër ji nobu la, yow it noboo ko en quelque sorte, moom caga la la def. Saa yu amee envie bu ko limon mi di direeku di ko topp rek, mu ñëw ŋàyyi say tànk dugal, yaa ma gën a now, vider la poubelle, daal di lay wan ay xottam. Bu paree couple ak miir bi. Loolu du sëy, ma chérie. Loolu du sax respect, en plus du sax respect.
Loolu moom dëgg la, may becc.
Mu ngi noonu. Kon nag waxuma la nga tas pour nga nekk ak sa beau frère bi de, parce que munoo xam loolu dafa salte, xam rakk xam mag. moom.
Non, Man kay xam naa ne loolu moom mënut a nekk.
Waa kay, moo tax comme amoo affection nii.
Non, man Xam naa ne
ña la ñaan si woon, ña la ñaan si woon, ma chérie, demal nga waxtaan ak ñoom, nga wax leen loo am envie def, ñu taaj la yow ak sa jëkkër, ñu conseiller leen yéen ñaar, muy sa jëkkër muy moom, ñu wax leen ngeen defaraat seen toogaay. Boo gisee ne da après loolu yëpp sa jëkkër tey la waalo gën a aay, xoolil feneen te xam ne fii du baax, ma chérie.
Non, loolu moom may des def nañ ko lu tolloog deux fois loo xam ne ay kilifa toog nañ waxtaan ak ñun, mais ba tey jii nii lu ñuy dund la ñuy dund. Xam nga sëy bu amul amour.
Loolu la nag.
Man ma ne nopp na ma te man aussi amu ci moom sentiment.
Loolu la. Billaay. C'est dommage. C'est dommage.
Mënuma koo muñal, moom tamit mënuma muñal. Loolu sentiment moo fa nekkul moo tax.
C'est ça. C'est ça.
Looloo tax daal ma ne woon xaaral ma wala fan yëpp maa ngi insisté pour jot la pour am conseil.
Mu ngi noonu, ma chérie. En tout cas génnal, parce que lii du changer. Ba pare lii c'est naka dafa mën a dagg xol, ma chérie. Bul nangu doon sa caga, bul nangu doon benn caga nit.
Te ci en plus amul benn amul benn respect. Amul benn respect ci man, lu ko neex waxee ak man.
Moom kay ça se ça se voit, ma chérie, ni muy doxalee nii rek, wax dëgg Yàlla, xam nañ ne amul respect. Dégg kii naa ma ref di karaw ma la bloqué. Courage en tout cas, ma chérie. Xoolal noo génnee si lii, c'est mieux. Xale bu ndaw nga, nga duggaat ci keneen ku la bëgg.
Ok, mais bien, merci beaucoup.
Allez, courage, bisous bisous, pardon.
Ok.
Metti na trop, xale yu ndaw. Dangay takk xale bu ndaw nga koy négliger.
Sama jëkkër daf maa takk. Mais bi may takk, yàggul nag bi ma ko xamee, mais dama ëmb instant bii nii.
Waaw.
Bi may takk, ndekete faux famille la ma présenté.
Pardon?
Faux famille.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire que bi may takk moom, ñi mu indi bokkuñu famille.
Bokkul famille ak ñoom?
Non, non.
Yow noo ko xamee, xarit?
Après laa ko yëg, parce que jabaram ndekete am man quatrième femme laa sax.
Mu yéenam, yow nga foogoon ñaata nga?
Ah.
Hee.
Aaw de laa ko foogoon. Instant maa ngi nii, bi ma ëmbee nii laa ko yëg sax.
Seydina, yow déedéet, noo def ba yëg ko, ma chérie?
Benn waay moo ma ko wax. En fait dama demoon di retrait, am ku ma dajeel muy wax. Kooku nag moo ma expliqué yépp, moo ma wax ni lépp ñu mu demee. Mu ne ma yow quatrième femme nga, doo sax aaw. Parce que man bi ma takkee rek dafa am benn xale bu jigéen am, dafa am benn doom bu mu doon indi sama kër. Ndekete doomu aaw bi la, mais man baa ndax dafa ma ne doomu ki mu dafa tas ak moom.
Mu ne ex jabaram daal doomam la.
Voilà, waaw.
Léegi yow xale bu góor bi nga ne daa taseeg yow nii rek ne la quatrième femme nga, luy loolu? Ana Collé? Collé, cas bi dina leer de fii c'est un
La meloon bu demoon liggéey Dakar. Balaa moo ñibbisi weekend lay ñibbisi. Léegi man ma yaakaar ni comme que Dakar la du mën a ñibbisi chaque jour, moo tax mu doon ñëw weekend par weekend. Léegi nag instant yi maa ngi nii, yëg naa ko, wax naa ko famille bi, gise naa, gis naa léegi famille am, gis naa magam bu góor et tout. Ñoom ñëpp yëguñu ko woon, te maa ngi nii ëmb doomam laa, ñu ngi bëgg a defar, mais man franchement bëggatuma dellu ci loolu.
Yow ma chérie, voilà, moom laa la bëggoon laaj, yow loo xalaat ci cas bi? Ba pare tu es trop belle.
Non, man
Ñaata at nga am? Macha Allah. Ih.
Man maa ngi am 25 ans.
Merci yow mi ma envoyé photo bi. Sama fan si temps yi da ngeen maa fan de, temps yi moom fan ngeen ma. Wala kii yóndee ma bu may naan mu yóndee ma ko, ma sonn ci yéen. Xaama ñëw bloqué la, ma chérie.
Oui.
Ak tu as quel âge, pardon?
25 ans.
25 ans nga bëgg a doon déjà ñeenteel, c'est da nga jeune trop pour doon ay ñeenteel. Ba pare nga sëy ak duulkat. Leer na ma ne ñett ñi mu takk ñépp ci fen la leen takkee.
Ñooñu ñëpp ñu ngi ci kër famille bi.
Kon ñooñu fennuñu leen, cela veut dire ñooñu ay wala peut-être da lay takk ci fen ba pare am ak yow doom, nga xam ne doo mën a demaat fenn, boo pare mu ñëw andi la ci kër gi, dëj la fa.
Peut-être parce que am ku nekk am naa moom doom yu bari peut-être.
Yooyu lay def, genre góor yooyu nga xam dañuy gaaw a ëmbalaate, dañ lay takk si saa si ëmbal la, takk rek ëmbal la. Bu ko defee xam nañ ne fu mu ne nii noonu dañ la buum ci baat, waaye tey la doom di saf ndeyam, naa jur 10 doom dem rek duul yi pour lan la. Léegi nga yëg ne yaayam ñëwul, papaam ñëwul, kenn ñëwul, mbokk yu ñu luwee la.
Te ñu mu indi waa, te ñu mu indi, man pour man sax seen famille la. Xew bi yépp macha Allah, may woy nag naan aawo yaay, aawo yaay.
Ah, benn loxo bi danga koy changer rek def ko nii.
Man kay duma ci dellu best.
Bu ca dellu de, duulkat la xarit. Benn doom nga am. Benn doom nga am de.
Sax maa ngi ci sama cinquième mois comme ça.
Waaw kay, cela veut dire doom ji ñëwagul sax fu mu ne nii. Xam nga ëmb sëy tas na si.
Après nee nañ boo wasinee fa fi mu ne nii da ngay commencé jàpp idda. Boo wasinee tas gi daal di dagan. Bu fi beneen doom judduwaat de.
Incha Allah.
Ngir Yàlla rek duulkat yi moom. Boo demee ba sëy ñeenteel moom dem dem di defanteeg say moroomu maam moom metti rek.
Billaay, bi ma ko waxee dama tiit ba dama ne noo du dëgg.
Billaay, ñeenteel en plus. Waa ji moom yëg na ne yëg nga dëgg bi.
Yëg nañ ko, ñoom ñëpp yëg nañ ko, famille bi yëpp, moom tamit yëg na ko.
Mu ne la la?
Instant bi mu ne kooku day fen.
Nee na Collé liveal ko ñu ñëw tapote yéen.
Faux famille, faux famille te gars yi bëri na fi, mais
ne ko liveal taf ko ñu ñëw jàppale ko. Waaw, fii de jigéen bu fi toroxal jigéen góor, ah xaw ma góor bu fi toroxal jigéen dinañ la taf avec plaisir, liveal la lu am jom. Yow moom boo live dinañ ñëw tapote may la ay gaynde ak ay univers, kenn du la may sax fleur di la tuutal. Ma chérie, dama ne moom nee na day fen. Yow est-ce que dem nga ba vérifier affaire yi?
Après dafa de non non, après ci jëm moom si jëm boppam moom bu ji avoué.
Ah waaw, mu ngi noonu nag. Ndax wax dëgg Yàlla mën nga ne nëbb lépp ba mu des jabar ak doom. Ba pare ñetti jabar foo leen di nëbbee? Tasal ma chérie, motif de tas la. Bul toog ci sëy bi.
Si si, man kay sama yaay sax loolu la wax.
Mu ngi noonu nag sama xarit, bul bu ci bañ dara dulkat yi ñii.
D'accord.
Courage mon bébé. Ba pare xale bee neex. Xale bu mu takk dafa rafet macha Allah. Waatal kaala. Lu xew?
Besti man sama jëkkër damaa yàgg am si moom ay doute.
Waa.
Léegi ma ubbi beneen faux compte si TikTok bi. Def si beneen tur, envoyé ko salut bébé ak sticker. Moom jàngul, mënul bind, xamul dara.
Waaw.
Ba pare néew sax boo ko rombee boo moytu mu doxaan.
Waaw.
Ma envoyé ko salut bébé, jox ma sa numéro.
Ndey, c'est vrai que gisuñu compte bi de. Envoyé compte, envoyé waat ma compte bi Ndey. Ndey, envoyé waat ma compte bi s'il te plaît. Danga koy transféré comme ni ma ko transféré woon bële passé, ni nga ma ko yóndee woon, yóndee waatee ma ko noonu. Parce que tapé naa ko nii mais ñëwul. Vas-y mon bébé.
Yaa ngi dégg bi ma ko envoyé salut bébé, envoyé ma sa numéro. Léegi beneen xaritam bu góor moom moo koy tontu message yi parce que moom mënul lire, mënul bind.
Waaw.
Léegi mu jox ma numéro, ma bindal ko WhatsApp salut. Mu commencé di dégganteeg man, ñuy déggante, di wax par appel, di wax par appel. Appel yëpp su may wax ak moom damay fat sama bakkan. Déjà man ak moom bokkuñu fi ñu dëkk parce que moom day dem di liggéey jee feenee, day liggéey jee bi, après par weekend lay wàcc si kër gi. Weekend bi des fois ñu dégg wala suñu bëggee dégg mu wàcc si suuf dem message ko, bind ko affaire yooyu noonu. Ñu dem ba jàpp rendez-vous man ak moom. Mu ni daf ma bëgg a gis. Mu dem si ba message yi ñuy message ante ko tax na taluma, faaleetuma. Su ma ñëwee sax bëgg ko laal sax mu ni ma damaa sonn. Te si yaa ngi dégg li ma lay wax?
Maa ngi dégg.
Bi yaa ngi noonu di ma seetaan. Di nga xam ni maa la gën a bandi suuf, bandi woo sax. Bandi da koy nuroo. Gis nga ba mu jugee foofu, ba mu jugee si kii bi, ba mu jugee si kër gi, mu ni daa jëli xale bi rendez-vous, mu ni daa jëlante kooku rendez-vous. Ma sanse ba jekk def lu baax, mu ni nañ tase hôtel ba.
Waa xarit, doo jege téléphone bi, dindi sa haut-parleur bi. Kii di xol lay waxee laa mere na jëkkër ji nag.
Sama xol dina dagg.
Waa.
Sama xol dina dagg. Di yaa ngi doon di commentaire. Bandi woo. Yow da ngay bandi bandi lu te bandi woo. Yow da ngay bandi bandi lu te bandi woo.
Waaye yow moom munoo mu waxoo ne munul liir.
Barke Seydina Muhammad, tey kër gi dinaa ko dëbb ba mu suñu ba des. Yow bu xam nga mu bu baax ba mu ñëwee su hôtel ba nag, xoolal, daf maa gis rek sànni ay dàllam, nee na dafa daw noonu.
Ma chérie, waxoo ne sa jëkkër mënul liir. Yow waxoo ne, ma chérie, ma chérie, ma chérie, waxoo ne sa jëkkër mënul liir yow.
Yow bandi woo sax.
Waa gàcce bu gàtt de moo gën bu gudd. Di duul ba say duul, wax dëgg Yàlla amul benn cohérence. Si nee na léegi jëkkër ji mënul liir, dof la, xaritam bi moo koy liiral. Ba pare nga ñëw naan yaa ngi noonu di commentaire, xarit bii du yooyu, bii du baax. Lu paaka yi, ma ne ko lu paaka yi.
Ziar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.